Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Vision Média. Am nañ mbégte dellu si ngir indil leen leeral yi nga xam ne kii di Ousseynou Ly def na ko, mu jëm ci jafe-jafe bi amoon foofee ca Nations Unies, concerné ki nga xamante ni moo di président de la République du Sénégal, bi nga xamee ne mu ngi doon bëgg jël kaddu foofee ca 80e Assemblée générale des Nations Unies. Ginnaaw discours bu am solo bi nga xam ne def na ko fa, nit ñi nag ñu ngi wéy di coow ci ñàkk gu mu ñàkkoon a gis lii di discours am bi nga xamee ne ñëw na ba ci podium bi, mu geesu di ko laaj ñi nga xamante ne ñoo di protocole bi. Coow li nag mu mel ne dañ ko jëmale ci protocole bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tax na kii di Ousseynou Ly, di conseiller porte-parole de la présidence, indi ci ay leeral. Ci yooyu leeral nag, Ousseynou Ly mu ngi fàttali que ne président bi nga xam ne moo wax lu jiitu président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jël kàddu, ba mu paree jël discours am, dafa yóbbaale discours Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolee nag li waral mu am nekkul ne président bi ci boppam buy ñëw dafay indaale discours am yor ko ci loxoom, waaye day dem fekk ko fa, ñu daal di ko fay tegal ginnaaw buñ ko waajee ba mu toll foofu. Bu ko defee, président bu ñëw da ngay daal di wax, jël sa discours, daal di dem. Président ba ko jiitu nag dafa yóbbaale woon discours am. Mu mel ne it jafe-jafe bu ni mel, bu doon lu jëm ci wàllum protocole la, du doon protocole bu président Diomaye Faye, waaye protocole bi géré lu ni mel foofee ca Nations Unies la. Looloo fi ruusoon, ñu di leen jaajëfal te leen jox dig daje ba yeneen i jamono. Di sàkku ngeen wéy di abonné, di like, di partager ngir dooleel chaîne bi. Jaa ngeen jëf.
L'information à temps réel, un média, une vision claire.